Waaw, li moo xew DSCOS bu Tëngéej. Waaw, ñëw bëgg a jël le maire de la commune de Sangalkam, Alpha Bokar, arrêté ci loo xamante ne nii ay taxale mu doon lu ñaaw loo xamante ne nii vraiment population bi yëpp taxaw fii nii di ko ñaawlu. Jeunesse yi nag taxaw nañ, nee nañ seen maire kenn du ko yóbbu. Ñu ngi fii nag taxaw. Maintenant tey les autorités locales yi nga xam ne ñoo nekk nii si dëkk bi war nañ mën a taxaw jël seen responsabilité, arrêté tappale yi nga xamante ne nii moom lañ fi nekk di def. Le maire deful dara lu dul liggéey, jàppale askanam. Maintenant lii lépp ki nekk derrière mooy le ministre Omar Gueye, moo ko bëgg a suufal. Pas bi moom taal bi, pas bi moom taal bi wax na lu leer: sama tool maa ko jox monsieur le maire pour mu liggéey. Maintenant loolu noonu nan lañ si bëgg a mën a arrêté nit, bëgg ko indil ay problème, bëgg indil nit ñi ay fitna boo xamante ne nii kenn xamul lan la, muy lu ñaaw loo xamante ne nii mu ngi daw en direct Sangalkam di xewee Tëngéej DSCOS. En tout cas ñu ngi alerté opinion nationale ak opinion internationale bi, xam ne lii xew à Sangalkam mu ngi ñaaw te lu indigne la. Ñu ngi alerté nag parce que jeunesse bi dafa taxaw te seen maire bi ñu ko yóbboo, loolu doonul lu ñuy mën a nangu. Maintenant gis ngeen alerte bi ñu doon def moo nekkaat nii. Yaa ngi dégg, les jeunes sont défoncés, sont défoncés, parce que tey ce qui se passe ici kenn xamul lan la. Maintenant day continuer nii di gën a pire en pire, ay jeunes gaañooti fi, ay jeunes deewati fi, ñëpp nekk ci malheur, kenn dootul nekk ci jàmm. Je pense que tey lii mii dafa ñaaw ci Sénégal. Omar Gueye dafa def élection, Pape Sow gagné ko, na nangu loolu. Tey gars yi bi ñu génnee, li ñu wax dafa leer, amul benn preuve bu war a mën a tax ñu téye le maire de la commune de Sangalkam. Donc kon nañ ko bàyyi, jàmm am moo gën, population yi nekk ci jàmm.